Jërë ngeen jëf. Falaye Balde ma ca bat sàq bu gisoon xët mu njëkk waay sport dana am lu ko metti. Sël na mu ndaw ba ma nga ca loxoy police, ma nga nekk ca biir woto ba ñu mànkaañ ne nagu gàmmu. Ama Baldé jàpp nañu ko, ma nga ca loxoy yoon. Yéen kaay bi ñu démb la woon ca place du souvenir ci face to face bi nga xam ne amoon na diggam ak guy gi ca tournoi TNT. Ca la ab jàppante am foofee, waa kër Ama Baldé ak waa kër guy gi ñoo doon jàppante. Ca la ñu jàpp kii di Ama Baldé. Falaye Balde numéro 2 waa sport nañu nee nañu moom moo sooke mbir mi, ndax moo fekk oto ki nga xam ne moo di Nasiru, ñu naan ko Nas, muy manager bu guy gi, mu jël xeer sànni ca Toyota Ataba. Ca la ca ñoom Alaaji Mbay topp ak gaay jàppante ba ne kurru xeer ya kurpañ ya naaw, ñuy jàppante ci seen biir ba deret tuuru fa. Guy gi yéen kaay bi nañu ba mu gisee ñu yàq oto manager am, xol ba daa jeex tàkk, mu nekk fa di xataraayu ak di tëkku kii di Ama Baldé. Ama Baldé waaye sport nañu fa mu toog la toog, jugeewu fa, dara yëngalu ko. Li ko yëkkati daal moo di dafa toog ba mu yàgg gis takk dere di gémi sëqatoo jarbaat ba di ko duma duma yu mitti. Loolee jeexal xolu Ama Baldé, ca la wàll si ci mbir mi. Moom Ama Baldé bi mu yegsee fi mu fekk policiers yi ñu tiim jarbaat ba di ko duma, ca la ca jàpp kenn ca policiers yi di ko bërëng ne bal. Populaire na ko yamu rekk ci bërëng gémi bi, da koo dóor mu kaaw. Ca la ñu ko jàpp yóbbu police. Moom Ama Baldé ma nga ca garde à vue police bu Point E fa la fanaan. Sud Quotidien nañu jàpp nañu mbërum Falaye Baldé gi. Laas nañu outrage à agence la ñu koy toppee moom Ama Baldé, ndax nee nañu dafa am benn policier bu mu dóor mu kaaw. L'Observateur nañu moom Ama Baldé kuy mbokkam jamono ji booy boo nga jugal ko, ndax dugg na ci guuta. Ama Baldé mal barré, dañu ko tuumal ne dafa am benn policier bu mu dóor arrêt. Journal bi nañu ca place du souvenir la woon ba xeexooye amee ba jàppante ba am ñu waxtaan ca Bagdal am, dañu duggaat ci salle bi waroon a door face to face bi ba micro central bi jëlee micro bi ba nuyoo ñu war a door xew ma. Ca la waa police ne jalañ ca salle ba ne Ama jugal topp ñoo. Yéen kaay bi nañu tey ji la ñu koy defeere. Kilifa yu bari L'Observateur nañu démb dem nañu ca police bu Point E di ko seeti ak di ko ñaanal njekk, ku ci mel ne Zos Baboy, Sil Balde, Salam Diallo, Paco Jackson Thiam ak Cheikh Sarr mi nga xam ne mooy président amateur yi. Ku ci nekk def nga li nga man ngir ñu bañ a jàllale Ama Baldé, waaye dañu koy jàllale. Keneen ku siiw ku jëm ca yoon laas nañu moo di Wally Ballago Seck. 28 ci weeru sulet gii di ñëw ca la ko juge bi woolu, ndax benn waay bu ñu naan Babacar Sadikh Sané moo ko plainte ngir coup et blessure volontaire. Te du Wally Seck rek mooy wuuji ne benn waaye nga ca bu ñu naan Abdallah Jonn, Ndiaga Yadd Ndiaye ak Makumba Mbaye, ñoom ñëpp dañu leen convoqué ca kanamu juge correctionnel bu tribunal départemental. Yéenekaay bi dañu leen fa yóbbu ci weeru avril atum 2013 la xewoon. Wally Seck la ñu graissé, mu àndoon ak i gaayam dem di fayu ci dóor fayu. Loi ba ñu doon woote démb ci Assemblée nationale te mu jëm ci modifier règlement intérieur bu Assemblée nationale, loi ba jàll na. Walf Fadjri nañu wuute wut ak leetar ci poste na mu ñëwee noonee la jàllee. Populaire ne ko déet, yombewuloon noonee, ne yëf yi bu doon jigéen ji matu tuuti ko noon ñu césarienne ko, ndax mat gi daa yàgg te metti. La loi du dixième ni ñu ko tuddee yombul woon a taxawal, ni 12 waxtu toog nañu ko di ko waxtaane, 60 député ak ñeent ku ci nekk jël nga kàddu gi. Ba ñu noppee nag 142 député ñoo ci ànd ngir loi bi jàll, ñeent ñoo ca àndul, ñeent ñoo ca mantu. Populaire nañu loi bi jàll na. La loi ba wax moo di léegi ngir mën a taxawal groupe parlementaire ci Assemblée nationale, lu mu bon bon da nga am 15 député, te bu njëkkoon 10 député la. Le Soleil nañu loi baak la ca nekk yamul foofee, ndax njiital Assemblée nationale léegi mandaam 5 at la. Le Quotidien nañu waa Parti socialiste ñoo ñaaw démb ci xare bi ci Assemblée nationale, ndax seenu féewuloo dafa gën ne fàng démb ba ñuy woote loi ba. Cheikh Amar ak ARTP, Walfadjri nee nañu déggootuñu. Li ko waral yéenekaay bi nañu moo di siège ARTP bi nga xam ne TRE moo ko waroon a tabax. Booba ba léegi gars yi ARTP yi ñoo ngi toog di xaar ngir ñu jébbaleen seenub siège, waaye ba fi mu nekk nii yëfee yembagul. Rewmi Quotidien nañu Abdou Karim Sall mi nga xam ne mooy njiital ARTP mooy sàkku ci kii di Cheikh Amar ñu jox leen siège ARTP bi baa ñu delloowaat leen 8 milliards yi ñu ci dugaloon. Pape Jogay Faye mi amee communication holding Amar xëy di leeral mbir mi ci Direct Info. Ubbi leen journal bi. Pape Jogay nañu li tax ba bi fi mu nekk nii liggéey boobee yembagul moo di préfet bu Ndakaaru moo dakkaloon liggéey bi. Toog nañu 15 weer yoo xam ne kenn liggéeyul. Boole ceekit ARTP ñetti directeur général yi fi jaar yëpp ku ñëw ak plan bi nga ñuy jox, soppi nañu plan bi ñetti yoon, te bu njëkkoon dañu ne woon R+2 la, léegi yokk nañu ko ba mu yegg ci juróom-ñaari étage. Liggéey baak li ñu waxante woon, Pape Jogoy Faye ne am na yeneen 3 milliards yu ca dollee ko. Dañu ne woon 5000 mètre carré la, léegi mi ngi ci 10 000 mètre carré ak ñaar. Te ak loolee lépp nag Pape Jogay ne ci lu yàggatul dara siège ARTP bi danañ ko liggéey jébbal ko seeni borom. Enquête nañu Parti socialiste tas na te Macky Sall ko tas, ne modification règlement intérieur ci Assemblée nationale démb, ne modification règlement intérieur bu Assemblée nationale démb ca ne modification règlement intérieur bu Assemblée nationale démb ci assemblée ba ba ñu koy woote ca ngay démb ci assemblée ba ba ñu koy wootee ca ngay xamee xëli ne waa Parti socialiste jubootuñu, ne Aïssata ca ngay xamee xëli ne waa Parti socialiste jubootuñu, ndax Aïssata Tall Sall àndu ca, Idrissa Diallo àndu ca, Aminata Diallo àndu ca, te ñoom ñëpp Parti socialiste la ñu bokk. Bu weesoo ñoom ñetti député yooyee, bu weesoo ñoom ñetti député yooyee woote kontar mboolem.